Lay maa lay ziar.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Bàyyi la nga présenté wu, wax ñu la.
Waaw, man la Ndiaye Touba, ñu gën ma xamee Ndiaye Touba bu Sonko Pastef.
Noo gisee convocation ki di Mia Guissé?
Waaw, loolu moo ma fi tax a ñëw, ndax xam nga ñun injustice la ñu bañ, muy bépp sénégalais boo xam ne dañ lay teg injustice fii ci réew mi, dañuy taxaw défendre la, moo xam nga bokk Pastef, moo xam nga bokk foo man di bokk. Te Mia dañu gis ne ndaw la loo xam ne day jóg di liggéey liggéey bu am solo ci Sénégal. Ma gis ne dañu jóg ngir fakkatal ko, mais juguñu ngir xeex diine ci kaw Mia, ndax yaakaar naa nit bu fekkee da ngay xeex diine di xeexal l'islam, li ma yaakaar mooy da ngaa war a samp ay daara wala ñu dajeeg ay nit ñoo xam ne dañ ne ñii kat Mame Makhtar Gueye moo leen yar, wala daaray Jamra la ñu juge, wala ñu ne daara ji kat Jamra ñoo ko fi taxawal. Diine duñ ko xeexee ci TikTok, te reer ba suur jaaxaan sablal di TikTok, nit ku génn nga song ko, kenn du xeexel noonu diine. Li ñu war a xeexal diine mooy l'islam dafa bañ mees, dafa bañ xeesal, dafa bañ ko tegi poosi xef, dafa bañ ay ku teg ay we. L'islam day bañ loolu, l'islam day bañ ndaw lu jaay boppam. Loolu yëpp mi ngi ne xas ci dëkk bi. Lan moo tax Jamra moom waxul ci loolu? L'islam loolu kii basang lemal ko kii, waxul kii daa war di xeesal ndax yor na carte, waxul kii daa war di jaay boppam ndax yor na carte, kii warut di jaay boppam ndax yorut carte. L'islam jub jubal jubbanti bii ñuy wax, l'islam a ko fi indi. L'islam xàmmeewut ko am carte ak ko amul carte. Kon li mu war a xeex mooy baar yi ci réew mi, boîte yi ci réew mi, caga ji jaay seen bopp ci réew mi. Loolu dañ ci war a seen Jamra.
Jamra moom waxul ci loolu.
Waaw, loolu du ci wax. Beneen bi ci topp mooy gis nga saay-saay bu mag bii ci réew mi, barki dem mu génn aw dallu sëriñam moo gën alxuraan. Jamra waxut ci loolu. Toowut fii barki dem daan ne aw dàllam moo gën bàqara ba naas dallu sëriñam. Taxaw fi ne woor ak julli dallu sëriñam a ko gën. Lu tax Jamra waxut ci loolu? Waaye kooku amul benn bës, ndax moom Jamra ñëpp xam na ne Mame Makhtar, du ma wax sax Jamra, Mame Makhtar Gueye xale ba am bës lay wër ngir wut bës. Diine nag kenn du ko wute bës, l'islam kenn du ko wute bës. Ñun ay dongo daara lañ, ci daara ji lañ yaroo ba toll nii ñu toll. Kon nag buñ gisee ñu teg benn centre boo xam ne sénégalais yëpp naw nañ ko, respecté na, naw nañ ko ci liggéeyam ak man li muy def, nga xëy xëy ne te moom xoolal Wally Ballago Seck bi mu koy jox convocation mi ngi ci ay digg bësam, ah Mia mi ngi ci digg bësam, mu daw song ko ak keneen ak keneen keneen ko.
Acharnement.
Bu mag bu mag. Te Mame Makhtar Gueye dañ ko li ma ko wax léegi rek, diine kenn du ko xeex ci TikTok. Ñun liñ bëggoon mooy Jamra ba mu dee Jamra ba léegi, ku mas a gis jàkka ju Jamra taxawal, diine day soxlay jàkka. Ku mas a gis daara ju Jamra taxawal, diine day bëgg daara. Jamra ban dëkk la mas a gor ngir lislaam? Yow mosoo gor dëkk ngir lislaam, mosoo samp daara ngir lislaam, mosoo defar nit ngir lislaam. Yow daal musicien ngay wër ak fecckat. Mia Guissé man lii mu wax tey, bu ma doon avocat bu duggee fi du fi def 5 minutes. Na bagage yi dugg, luy na bagage yi dugg, loolu luñ ci porte plainte nit.
Waxul turu jàmm.
Ah waa léegi na bagage yi dugg, baatab olof la. Mame Makhtar dafa daanu, bu dee lim ko teg ba tax mu plainte ko foofu, ay bagage du fa dugg, ab bagage dafay dugg. Mais kii dane na bagage yi dugg, bagage du doon benn, lu bari lay doon. Olof da ngeen koy dégg baa ñu bàyyi. Na bagage yi dugg la xale bi wax. Na bagage yi dugg bokkut ak na bagage bi dugg. Na bagage bi dugg bokkut ak na bagage yi dugg. Ay bagage ku ne xam ne lu bari lay doon, ay bagage lu bari lay doon. Kon nañ bàyyi jàmbur bi mu dem. Te ma wax ko Mia ne ko boo génnee waxaatal na bagage yi dugg, kenn moomu ko. Waaw, fu ne lu ne way nañ ko fi, lu ne fecc nañ ko fi. Fecckat yaa ngi sol yére góor jigéen guddi ak bëccëg. Mame Makhtar waxu ci, na bàyyi jàmbur.
Merci beaucoup jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Ayca, mi ngi noonu, ñu jaay di jëlaat yeneen mbokk ci 846 14 63. Bisimilah, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Maa ngi tudd Dakar.
Bisimilah baay, ñu ngi lay déglu, soxna si.
Ah, man dama bëggoon participer, maa ngi en direct. Ah.
Bisimilah.
Maa ngi en direct.
Waaw, yaa ngi en direct, waaw, ñu ngi lay dégg.
Sëñ bi, dama doon bëggoon sànni kàddu rek tuuti rek, maa ngi leb tur bi nag.
Waaw, bisimilah, waaw.
Sëñ bi, man daal vraiment li ma bëggoon wax, premier jaamu Yàlla mooy bañ tooñ.
Oui.
Mooy li may wax rek, Mame Matar jaam la, ñun ñëpp suñu kilifa la, ndax mag la. Ñuy jigéen muy góor. Vraiment na bàyyi doomu jàmbur.
Ok.
Na bàyyi doomu jàmbur parce que kii la, nu mu tudd, artiste la. Mi yaa gisee li muy sol nii wala li muy wax ni njëkkeewu ko fii. Man daal li ma ko bëgg mu wax mooy lu gàtt la.
Na ko jàppe ni doomam wala sëtam. Mu bàyyi xale bi mu liggéey liggéeyam, ndax gisoon nañ fii muy sol lu jekk mook jëkkëram dee, muy sol lu jekk lu rafet, di woy lu baax, di bégal nit ñi. Ku nekk am lu ko Yàlla may. Nañ bàyyi doomu jaamu bu muy def nii. Vraiment li ñu koy wax la, vraiment nañ ko bàyyi daal, na ko bàyyi.
Ok, merci beaucoup soxna si, jërëjëf. Ñu léegi bu baax a baax ci sa contribution ci waxtaan bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw soxna si, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Delloo ziar bu ñu fay.
Bisimilah, nooy jàngatee convocation wu Mia Guissé tey fii ci cybercriminalité?
Ñun mu ñu naqare la, wax dëgg Yàlla. Convocation bi moom neexuñu, wax dëgg Yàlla. Day woy woyam bii am na ko fa ba bàyyi ba dem bañ ko laaj ko posé question, dafa ne na bagage ay paar ak bool ak yi lépp mën a dugg.
Am na ñu ni moom Mame Matar day def acharnement ci moom Mia Guissé, loolu da nga koy dëggal wala?
Nduru na ko moom, parce que moom da ko topp rek sa suuf si miir bi ba ko bàyyi. Mais moom actrice la, day woy. Su noppee day sot.
Ok.
Comme ñu suñu doom yëpp dañ koy ñaanal Yàlla na convocation bi sedd guy comme ndox mi gala génn ñu.
Ok, merci beaucoup soxna si, jërëjëf.
Mais
Jërëjëf, ñu jël beneen mbokk. Salaamaaleykum, allo.
Oui, allo.
Waaw soxna si, na nga def?
Sant alhamdulilah.
Foo ñuy woowee?
Mariste.
Waaw, noo gisee convocation Mia Guissé?
Ci loolu bëgg a wax ni Mame Matar daal, luñ koy wax mooy na bàyyi jeunesse bi ñu liggéey. Na bàyyi xale yi ñu liggéey te Yàlla tax. L'islam bi luñ fi war a xeex bëri na. Boo bëggee jàpp ñi nga xamante ne dañuy def lu jaaduwul, na dem dugg almadi bi ngir Yàlla te Yàlla tax, te mu bàyyi nit ñi. Lii rafetul. Na bagage yi dugg, lan moo ci nekk? Ah, kilifa la nag ngir Yàlla.
Ndax Mame Matar dafa nekk di acharné wu ci yenn artistes yi, rawatina moom Mia Guissé wala?
Mais loolu la ñu gis. Mame Matar Diop bëgg na buzz, kilifa la, suñu papa la, mais bëgg na buzz te kilifa la, ñun ñëpp dañ ko jox cër, mais yenn kàddu yu mu yëkkati, ñun ñi nekk ndaw ñi sax dañuy sentir ni.
Dafa bëgg buzz wala dafa nekk dafa nekk di
lii dafa doy waar. Des fois da ngay dem sax ba danga koy xaw a xeeb ci li muy wax.
Dafa bëgg buzz wala dafa bëgg seulement maanaam ñu bañ a xotti war may quoi?
Ah, doy na waar de, doy na waar. Ñun ñu ngi koy ñaan ci njekk rek, ndax ñun ay doomam lañ, ñu ngi koy ñaan ci njekk rek.
Mu bàyyi.
Waaw.
Merci beaucoup soxna si. Jërëjëf.
Yii moom jaru ko, wax dëgg neex Yàlla.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup.
Acca, beneen mbokk day ñëwaat. Bisimilah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñi ngi lay ziar ku baax.
Waaw, maa ngi delloo ziar, ci lu ngeen ne?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Foo ñuy woowee?
Waaw, Dakar Liberté 6.
Waaw, noo jàngatee convocation Mia Guissé?
Waaw, convocation bi moom, li ñu ci wax moom dëgg la, parce que réew mi dañ ko war a defar.
Ok.
Parce que suñ ko bàyyee mu def noonu, ëllëg ay moromam dañuy def lu raw loolu.
Kan la gara kan moo
Mais waaw, mais ki fi ne Yàlla daal la moo gën Yàlla, kooku duñ ci wax. Ñi nekk ci diine duñ jëg marché pour kooku. Ah, moom mu mel ni Sénégal ay jullit amuñu fi, ay jullit nekkuñu fi. Sénégal bëri na ay jaamukatu Yàlla, mais ay jullit amu fi.
Ok.
Nañu waxante dëgg, kooku ne daal moo gën alxuraan kooku.